مني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بدين الأسود.
Bu ngeen fa demee fekk ma fa man Serigne Touba may kéemtaan ci planète yooyu. Waaye planète bi ñu nekk nag di àddina, ci laa bëgg a wax ak yéen. Na ngeen xam ne danaa fi dëkkaaleeg Yàlla 75 at yi ma dund ci kaw suuf si, dimbali jaam ñi rek. Ca jaawartu nga dem fekk ko mu ne lastu, bul sikki sàkk, lastu asukku abadan, bul sikki sàkk mukk ba faw fii kaw nii, ci kaw nu bii ma nekk muy àddina bi, jaaral badi il ajaban lil kaw nii, danaa fi dëkkaaleeg Yàlla ci kaw suuf si, ci àddina bii nu nekk, ajaban muy 75 ans di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy li nga xam ne Serigne Touba wax na ko. Mu ne waaye na ngeen xam ne man Serigne Touba, képp ku am wilaaya, képp ku xam dara ci xam-xamub Yàlla bi, dana xam ne man Serigne Touba kéemtaan laa. Loolu moom la Serigne Touba wax. Mu ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya. Bokkul ak baana li kulli man lahu wilaaya kaw nu jamiyil aalamiina aaya. Nee na man kéemtaan laa ci kéemtaani suñu borom yi, ndax am na fu muy wax ne man mu'jiza laa ci mu'jizaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na danaa nekk kéemtaan ci biir kéemtaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aaya mooy kéemtaan. Moo tax naaru gànnaar ba dane ko Cheikh Sidiya, inni ayatun min ayatillahi. Waaye yow Serigne Touba kéemtaan nga goo xamante ne nii yërmande suñu borom la nga goo xam ne suñu borom dalaa wàcce ci kaw suuf si ngir nga nekk yërmande boo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek nga mën a bàyyi ko. Moo tax Serigne Touba wax ne sama dund gi xostu xayaatan laa turaa li xayri muxjizatan baanat li usni xayri. Dund gii ma dund kéemtaan lay doon ba keroog Yàlla di wal buftu gi, du ngeen gis ci àddina ko dund dund gu mel nii ma dund. Loolu Serigne Touba wax na ko. Kon loolu boo ko dégloo xam ne Serigne Touba wax na ne li fi yonent yi amoon am naa ko, waaye am naa loo xam ne yonent yi amuñu ko, ndax Yàlla moo ma terale illa yaqaadallahu xilmal awliya kal anbiya wa rusulihi fii nay liya. Man Serigne Touba kat lu wàlli yu amoon amoon naa ko, waaye yemuma foofu, waaye lu yonent amoon rek amoon naa ko. Te yonent yi ak wàlli yi kat kenn xamul luñ toll, ndax yonent yi 124 000 lañ, 124 000, 120,000 ak 20,000 ak 40,000 la Yàlla suñu borom wàcce ci kaw suuf yónni leen. Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ci mujj. Serigne Touba nee na seeni doos gereefe nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bañ ko gereefee tamit ba mu noppee ci liggéey ba sama loxo la ko teg. Kon man Serigne Touba kat xam ngeen ne sama dund gi du ngeen gis ci àddina ko dund dund gu mel noonu. Moo tax mu ne xawaytuma xawaa usaabixuuna, am naa la njëkk ña lañ ma la ñu amoon ña jiitu woon, waaye wa jaani xawmun muraafiquuna, am naa loo xam ne tamit ñoom amuñu ko. Kon Serigne Touba moom kenn képp la. Moo tax mu ne sama maqaama bul ko jéem a xam ndax mëneesu koo xam. Maqaamaatu aqtaabi dahaariiri kullihim la Baay Musaa Ka wax, ku leen boole woon peeseek maqaamam Serigne Touba, mu wat leen ci ay bootam te wat leen ci ay natoom, te am naa ci ay tegtal yu wér ngir dem ak Touba. Kon maqaamam Serigne Touba ginnaaw bi mu liggéeyee Yàlla, kenn masulu gis maqaam mu toll noonu. Baay Musaa Ka wax na ba tey maqaamam Serigne Touba amul xawsu buñ ko may. Ñu ne ko loolu nu mën a demee, mu ne wa yaxlaqu maa laa ta'lamuuna. Ay Serigne Touba, Yàlla dane danaa bind ba bind lu ngeen xamul. Serigne Touba ne mana. Yàlla ne wa amma bi nixmati rabbika fa hadis, Serigne bi ne mana. Waaye suñu borom ne wa amma maa yanfaxu fi naasi fa yamkusu fil ardi, ndaal njëriñal nit ñi day des ci kaw suuf. Serigne Touba ne mana. Te yemul ci jariñ ma, waaye na ngeen xam ne yéen nit ñi ci man la leen Yàlla di jariñe. Nafaxani wa biya yanfaxul wara, Yàlla jariñ na ma man Serigne Touba, te ci man la leen di jariñe yéen mbindeef yi, ndax man maay ki nga xam ne maay ramu xeet yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu bu ko Serigne Touba waxee ñu war koo mën a gëm, ndax dugoon ko nag dem gii wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Kon kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ngëneel li nga xamante ne suñu borom defal na ko ko, mënee su koo lim, mënee su koo xayma, mënee su koo misaal. Bamba mënee fu laa misaal, yaay géej gu wër waa Sénégal, deesu la jàlle genn gaal say duusa tooyal xarnu bi. Loolu la ko Baay Musaa Ka wax. Kon ngëneeli Serigne Touba ci liggéey gi mu liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu koo xayma. Waaye ngëneel yi dafa am yi nga xamante ne nii Serigne Touba da ko wax muy ay xarbaax yoo xam ne suñu borom da koo defal. Baye Moussa Ka nag ba mu koy wax dana ngëneeli daam yi gën a tuut, am ngëneeli Yàlla yi ko defal moom Serigne Touba yi gën a tuuti, nee na xel mënu koo takk di root. Ñu ne ko xanaa kon mën nañ koo bind? Mu ne déedéet, mbaa xalimaake daa yu xóot. Loolu Baye Moussa Ka moo ko wax. Kon da ngay gis ne kon lenn képp la mën doon muy xar baax. Baye Moussa Ka ne ba tey kon xar baax la, waaye xar baax ya nee na mënoo koo xalaat. Mu ne xar baax ya raw na kuy xiyaas, lu xel dajul dee su ko raas, fug raas la raw na góori faas sàkkaay ñi teewe xarnu bi. Bu ne góori faas nag am na ñu muy waxal foofu. Kon loolu day wane ne Serigne Touba moom kenn du moom te du kenn. Moo tax mu ne moo jara way bañ a nelaw guddeeg bëccëg bañ a selaw, ba raw ñi daa wayal celaw ngir li mu def ci xarnu bi, ndax daa dimbali ñépp te amul xàjj ak seen. Xàll ak kër ak jaam ak gor ak ceddoog sëriñ buur ak i dak, mbokk ak jaamur ñépp a jag, jaaraama daam ci xarnu bi. Ndax foofu la yem, mu ne luy nit ku ñuul ak nit ku weex ci diggante askan wi dul jeex, fu nekk daam def na fa seex bu mën a yor waa xarnu bi. Kon moom li ma wax léegi ne dimbali jaam ñi rek moo ko taxoon a jóg, te suñu borom dimbali na ko, defal ko ko ni nga xam ne noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàkk woon ci moom, ba tax mu wax Yàlla ne kii laa bëgg mu ki nga xam ne moo ma liggéeyal. Waaye Serigne Touba ne man kat naw leen tewuma ak ay waliyu mbaa ay xutbu, ña nga xam ne ñoo di annujabaaw yi ak assaalihiina yi nga xam ne ñoom la Yàlla di tudd ci Alxuraan di wax ne wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa wa Ilyasa kullun min assaalihiina. Ñooñeekat Serigne Touba nee na ca seen biir man foofa laa nekk kéemtaan ci ñoom, ndax wajaxta lii maa laa yazaalu ajaba, waaye fii abadin li saalihiina nujaba. Ba faw nag nee na saalihiina yi ak nujabaaw yi man Serigne Touba kéemtaan laa ci ñoom ba faw, ndax man Yàlla ni ma def da leen a yéem. Loolu mooy li nga xam ne Serigne Touba wax na ko. Kon Serigne si diggam ak seen digg ak Serigne Touba moom leer na, wane na ne Serigne Touba xam, wane na ne mbooleem Serigne si moo leen féete ca kanam, ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam féete woo mbooleem yonent yi ca kanam. Moo tax Baye Moussa Ka di ko wax ne Serigne si ñoo doon fatafoor, sondeel du mel ni lumière, jant la moom faw xana weer, leeram gi tiim na xarnu bi. Tëggaale wuñ la asamaan, yonent yépp booloon nañ ne waaw, korong ya lañ nan sa gannaaw ni wub nga làmmi xarnu bi. Kon Serigne Touba moom kenn du ko tudd di tudd kenn, loolu Yàlla moo ko defal. Wajaha lii maa xaaba xan misaali baaxin karimin jalla an misaali. Nee na ku mel ni man amul ci àddina, du ngeen ko gis te du ngeen ko dégg, ndax ku mel ni man kenn la. Loolu day wax sax ne ku mel ni man amatul te mënta am. Wa misaali faata, wa misaali faata, ku mel ni man mënatul am ci àddina, loolu Yàlla moo ko dogal. Kon Serigne Touba liggéey bi mu liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daraja yu toll noonu la ca amee. Kooku mooy ki nga xamante ne nii liggéeyal na Yàlla te dara xewul. Bi muy liggéeyal Yàlla dara amul ci kaw suuf si, ndax ba muy wax ne ajabani rahmaanu xablal xalqi, loolu du fii, sabxiina alfa sannatin bil xaq. Nee na bi may liggéeyal Yàlla, liggéeyal naa ko 70,000 at njëkk ñuy sàkk Aadama ak Awa. Ñu ne ko ndax Aadama mii ngay wax nii mooy Aadama mu mujj mi ñoo xam? Mu ne Aadama mu njëkk ma moo tax may wax. Kon Aadama juróom-ñaari Aadama la suñu borom maami kii maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci zahir mooy Aadama mii nga xam ne moom la ñu mujjee xam te mu lekkoon xëy na pom ba ca lañ wax ba ñu wàcc ko ci kaw suuf. Suñu borom bind na juróom benn Aadama door koo bind moom mii muy juróom-ñaareel bi. Sëñ Tuubaa nee na Aadama mu njëkk ma laata ñu koo bind 70,000 at laata Aadama mooma liggéeyal naa Yàlla ba Yàlla gërëm ma, jaamu naa Yàlla ci mbooleem fu barab boo xam ne Yàlla moo ko moom rek, jaamu naa fa Yàlla ba Yàlla gërëm ma. Moo tax ba may liggéeyal Yàlla mbaaruguñ asamaan laltaayuñ suuf. Kon kooku mënoo koo natt ci ay nit, mënoo ko natt ci ab àdduna, mënoo ko natt fenn. Danga naan rek moom de Serigne Touba coobare Yàlla la, moom sax day waxal na ko boppam. Kon coobare Yàlla suñu borom moom mooy Serigne Touba. Bi nga xamee ne suñu borom dogal na mu jaamu Yàlla lu toll noonu ba noppi ñu door a bind Aadama ak Awa, buy way yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay xam kii ne yàggoon na nekk ak Yàlla lu jiitu mu ñëw ci kaw suuf. Ndax Aadama mi nga xam ne mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat, bi ko Serigne Touba di way, bi di way yonent bi bokk ca Muqaddimatul Amda, da ngay dégg mu ne ko wa aadamu baynal maa'i wa tiini yan jali li kullin minal axyaali fadlun wa rumhatun wa ma kaana abdullahi bahrun la dal ali. Loolu boo ko dégloo xam ne ni mu xamee yonent bi ba mu koy xam Aadama amagul bay ñëw ci kaw suuf si, ba nga xamante ne nii sëriñ bi mu ngi liggéeyal Yàlla Te Yàlla suñu borom dogaloon ne mooy ki nga xam ne mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, xam naa ne dañuy yamale foofu suñu kàddu, dellusiwaat ñëw ci yoonu géej gi bi ko sëriñ bi sooboo ak naka nga la xamante ne ni noonu la liggéey baay bi mu ñibbisee, teraanga ji ko suñu borom defal ak naka la ko leerale, mbokki taalibe yi war cee jariñoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
مني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بدر الأسود.